Waaye vacances yaa ngi doog a neex.
Depuis fin d'année, Toch daf ma wax ni que daf la nopp.
Quoi?
Mais gars yi, instant bi moom xam naa yàqamti ngeen saison 3 bi. Yéen a ngi posé question ba xam saison 3 bi day am wala du am. Ah waaw, tey moom dañuy ñëw wax leen ndax saison 3 bi day am wala du am. Waaw, soo si bëggee xam daal nag moom seetaanal vidéo bi quoi. Waaw, ak saison 3 bi bu dee am na, su ñëwee nan la nar a demee quoi. Waaw, tey annonce bi dañ koy yaatal, dañ koy yaatal, dañ koy yaatal quoi, ba xam saison 3 dina am wala du am, ak su ñëwee nan la nar a demee. Soo si bëggee xam dara, toppal vidéo bi quoi. Mais nag ba ñoo commencé foofu, ah waaw, ñu bëri ñu ngi doon wax ndax saison 2 bi, ah ndax saison 3 bi ban mooy dàq. Waaw, yooyu yëpp di nga si xam dara. Waaye nag saison 2 bi moom, ah xam ngeen ni neexoon na trop, neexoon na trop, mais gars yi ñu toog a toog ñu ne fin de saison. Mais nag fi mu jeexee moom mën naa wax ni est-ce que am na sens. Waaw, loolu moom mën naa wax ni ñëpp ni amul sens, mais man moom laay wax série bi fi mu jeexee nekk na série bu neex nag, série bu neex, série boo xam ne jeunesse bi da koy seetaan 100% quoi. Waaye nag fi mu jeexee dafa desee am sens trop trop. Waaw, fi mu jeexee moom pour man ah war fa woon a jeexee, parce que nekkul ne épisode yi dafa tuuti, non non non, épisode yi tuuti, mais série bi sens bi ah fi mu waroon a feeñee, waaw, foofu moom la série bi jeexee quoi. Waaw, xam ngeen ni Tos ak Kati fii seen mbëggeel ah war nañoo dem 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 ba ñoom ñaar ah ñu daal di xam fan lañ mujjee, fu ñuy mujjee ak Idi Virginie fii ak Matar ak ay fameem, ndax dinañ ko bàyyi mu continuer jàng wala mu continuer si football bi. Waaw, waaye nag moom fi mu jeexee moom dafa dese am sens vraiment. Dañoo war na continuer, waaw, ndax fii dañ fiy gis ay série yu dem ba ay 50 épisodes, 50 épisodes. Waaw, même sax série bu dee yow divisé nga 10 épisodes sax jàmbar nga, parce que série nag dafa métti, dafa méttee divisé nag. Waaw, série moom dafa jël temps. Waaw, 10 épisodes sax soo ko divisé jàmbar nga, waaye nag mënoon naa ëpp ba dem ba 50 quoi, ba ñu xam sens bi fan lay nekkee quoi, ak diggante yi fan lay mujjee. Waaw, mais soo xoolee 37 épisodes foofu la jeexee nag. Waaw, ñi ko divisé moom ay jàmbaar lañ, parce que série bi neex na, neex na trop. Waaye nag Kati moom war nañoo xam ndax dina dem a dem ba nangu Tos ah ou pas. Tos dina ko continuer moom di ko wax man dama laa bëgg ba tey, man bàyyeegu ma, man bàyyeegu ma ba tey. Waaw, yooyu yëpp ah war nañ koo xam ndax papay Kati dina dem a dem a dem ba ne Kati ah man kat instant bi xeeb yooyu dama koy bàyyi, parce que nit ñëpp a yem. Waaw, demal nga bëggante ki ngay bëggante. Waaw, mais papay Kati moom deful noonu. Papay Kati dafa jóge fee ne ko non, kii yaa ko ëpp xaalis, kii bokk ak moom, kii day nekk fi di jaay ay tàngal muy tos muy tos. Mais Tos dafa gëm boppam nag, dafa gëm boppam. Waaw, mais nag Kati nag bëgg na ko, affaire boobu nag jaaxal nañu bëri, jaaxal nañu bëri quoi. Waaw, lan moo tax Tos ne Kati man dama laa nopp, ah Kati nekk fa di sago, te fekk ne Kati moo ko njëkkoon a nopp, mais daf ko bañoon a wax. Mais nag loolu yëpp nekkul kenn kenn ku doon papay Kati, moom moo ëpp ak Kati daal koy napp ne ko kii su ma gisee ngay génn ak moom nii ak nii. Waaw, daal ko fay xupp, daal ko fay xupp ba mu tiit foofu quoi. Moo tax ba ko Tos waxee ni dama laa kii moom, Kati moom daf ko ne non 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 non. Waaw, Kati moom xam naa bëgg na ko nag, bëgg na ko vraiment da Tos tamit bëgg na ko. Ñoom ñaar moom seen couple moom gars yi yàkkamti woon nañ ko ba xam fan lay mujjee, mais série bi ñëw yàq fi mu jeexee moom ñëw yéeme trop. Waaw, gars yi dañoo yàkkamti woon couple boobu. Couple boobu da ngay gis gars yi di ko partage fépp naan couple bi kañ lay nekk, kañ lay nekk. Waaw, couple bu nice muy Kati ak Tos yi. Waaw, ak Idi ak Virginie fii, xam ngeen Idi ak Virginie tamit ñoom ñaar seen diggante war nañoo xam tamit fan lay mujjee. Waaw, Idi topp Virginie fii, Virginie di jaay tiital, te fekk na tamit ah Virginie moo ko njëkkoon a nopp tamit moom. Waaw, Virginie bëgg na Idi mais ñemewu ko koo wax. Waaw, Virginie bëgg na Idi, bëgg na Idi. Waaw, ñoom ñu nekk ay temps, mais sañu ko wax ni Idi man bëgg naa la kat. Waaw, yow nii su ma sañoon ah ñu nekk dund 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 nice quoi. Mais nag xam Ngeen seytaane yi dem fen ko Idi, xam nga, jégal si kàddu gi, seytaane yi dem wax ko Idi, Idi ñëw si Virginie ne ko comme que nii rek nii, ah man kat bu dee bëgg nga ma, man tamit bëgg naa la. Waaw, te su ma sañoon sax ñaar suñu diggante nekk tamit waaw boog men waaw. Mais nag Virginie, waaw, ba ko ak Idi waxee woon ba tey mu nekk fa di jaay tiital nii rek nii. Xam nga jigéen nag, jigéen dafa bëri tiital. Jigéen fan nga xamee ni dafa bëri tiital, woo ko ne ko man dama laa bëgg, man dama laa nopp, waaw. Mais moom bu doon sax moom dafa bëgg ba koy waaj a wax moom dootoo ko wax quoi. Mais soo ko waxee man dama laa bëgg, ah tey nga dee, foofu dafay tiitaru, dafa waane. Waaw, parce que foofu daf na fa danaan fa comme que kii mën na teg bëtam yi, ah naa ko sonal tuuti tuuti ba ñoo nekk quoi. Soo xaw nag Virginie affaire yooyu moom la doon jéem a def ki nga xam ne mooy Idi, mais Idi moom affaire yooyu foog naa comprendre na. Waaw, ndaxte Idi moom yàgg naa daw si jigéen. Benn mooy exemple mooy dafa daw si Kati, topp na Kati ay temps ay temps, topp na ko temps bu yàgg, mais saa bu demee si Kati, Kati wan ko ne man bëgguma la, man maa ngi sama bët bi teg naa ko si beneen góor te mooy tos. Waaw, Idi nag bëgg Kati, nopp ko nopp ko ba fu nopp yam, parce que Kati, ah Kati yéen a ma gën a xam. Waaw, Kati moom mooy loolu moo tax Idi topp ko, mais Idi ba mu ko toppee ba sonn, ah waaw, dana ko comme que noonu la demee, bàyyi ma dem seeti keneen, bàyyi ma dem seeti keneen. Mais Idi dem seeti keneen te mooy Virginie. Mais mu ñëw si Virginie foog ni kat waaye ba affaire bi dina neex si côté am, mais mu ñëw yéen ma gën a xam, ma ne ko Idi yow moom dangaa càng quoi, waaw dangaa càng. Ak tamit Matar ak ay famem, waaw nañoo xam tamit Matar moom fan lay mujjee. Matar son xoolee moom, ah famem dañ koy forcer pour mu nekk joueur international, mais Matar moom xam ngeen ni xamul dara si football. Matar nee na moom jàng la bëgg, mais Matar tamit moom bu doon dafa xam dara si jàng bi sax ñu mën a wax, mais Matar xam ngeen xamul tous si jàng mi. Football moom xaw na see tane sax, mais famem ñu ngi koy forcer si football, mais moom bëgg ko. Mais moom nee na dafa choisir jàng bi, continuer jàng, mais moom jàng mi daal yéen ma gën a xam, Matar xamul si tous, xamul si tous. Mais nag famem teg ko pression bu mag bu mag bu mag ba mu commencé bëgg football bi. Waaw, mais nag benn affaire moom soo ko bëggul moom su la koy force moom xamal ni moom ah doo si tekki quoi, doo si tekki de. Waaw, Matar moom football bi man gëm moom mu tekki si parce que daf koo bëggul, daf koo bëggul, te nag dañ ko si forcé. Waaw, maanaam exemple yow bëggoo jàng mi, man maa la si forcé, saa boo xëyee biddanti fii, ah man damay dem a dem ba xam ne yow bëggoo jàng bi, mais ma lay forcé rek, mais man su ma muusee tuuti dinaa xam ne yow jàng mi doo si am tous parce que bëggoo ko. Nit ki moom loo bëggul moom mënoo si am tous, mais au contraire nga gis koo xam ni ah sama yoon du nekk si moom, mais moom day bëgg benn affaire, maanaam exemple day bëgg jàng, day bëgg jàng, da nga gis fajar teel mu jóg ah jàng daal di dem école, xam nga. Mais kooku da ngay toog ay at daal di dégg ne tekki na si jàng mi. Waaw, daal di dégg ne tekki na si jàng mi, mais gis koo xam ne moom ah fonk jàng, fonk dara, mais kooku pour mu tekki si loolu moom ah du yomb. Waaw, li leen mën a wax daal, nit moom ah ak su la mën a nekk moom, tant que bëggoo ko, tant que bàyyi woo si sa xel 100% pour nga tekki si day yomb, pour nga tekki si du yomb. Mais nag soo ko bëggee rek fas jom, fas jom moom, waaye ñëpp xam ni da nga siy tekki parce que da nga koo bëgg, te bëgg moom moo jiitu, bëgg moo jiitu. Mais affaire tant que bëggoo ko ah kon loolu ay caaxaan la. Waaw, waaye nag comme ni leen ko waxee woon, saison 3 bi day am wala du am, ah suñ ne saison 3 bi dina am, yéen ñëppay kontaan. Suñ ne du am, xam naa di ngeen mer ne ah mais kii lan lay teg nii nii rek nii. Waaw, mais saison 3 bi moom man moom lu ma leen mën a wax, man gëm naa ni dina am, parce que li ma leen di wax ni dama fu ma ko teg, parce que série soo gisee mu jeexee nii rek beneen saison war naa ñëwaat. Waaw, parce que partie yi ah war naa continuer. Waaw, parce que am na partie yu bëri yoo xam ne war naa continuer. Waaw, te saison 2 moom fu mu jeexee comme que ñëpp wax nañ ni amul sens, kon saison 3 moom ah wax dëgg fa Yàlla moom war nañ koo indil jëm koo continuer pour nit ñi gën a bëgg série bi. Soo xoolee saison 2 bi fu mu jeexee dafa tax ñu bëri ah daal di ñu bëri découragé wu quoi, ñu bëri dañoo découragé wu ne yi amul sens, tosatkat yi seen diggante Matar fii, Idi fii, Biggi, ah ñoom ñëpp fan la ñuy mujjee, fan la ñuy mujjee nii. Waaw, même ñoom dañ ko def ah benn, même ñoom dañ ko avancé bu gaaw, ah ñoom ñëpp fu ñu màggee ba ku ne xam fi nga féete. Mais loolu moom pour man moom ah dese naa neex gars yi daal. Lan moo dàqoon ñu Def ko nànk-nànk épisode yi, ah, ba fu mu yem ñu xam fan lay mujjee, ba xam Kati dina dem ba Novatos ñu dund mbëggeel fii nii. Waaw, Idi, waaw, yooyu yéen a ma gën a xam. Mais saison 3 moom wax dëgg fa Yàlla moom war naa amaat, te man gëm naa ni dina am. Waaw, mën naa am na gars yi ñu ngi si tournage yi néew nii di ko jéem a kii, parce que série Virginie moom gars yi dañ koy suivre, son xool gars yi dañ koy suivre bu baax a baax. Te ñoom bu dee dañoo génn benn série, gars yi di ko suivre, non, série boobu moom mën nañ kaa àpp fii ba épisode, fii ba saison yi ba mu mat 10 quoi. Waaw, parce que ñoom tamit loolu mooy seen avantage, série yi gars yi dañ koy gën a suivre rek, ñoom ñi si gën a sawar. Waaw, kon gars yi mi ngi noonu, ah,